يا الله يا من لا إله غيره، يا من أتاني دون شر غيره.
أعوذ بالله الكريم الرحمن الرحيم من إبليس اللئيم الشيطان الرجيم. بسم الله الواحد القهار من كفاني إبليس العدو ذا الانقهار. لمن الملك اليوم وقبل اليوم وبعد اليوم لله الواحد القهار. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Daara Ar-Raida ñoo ngi delsi di nuyuwaat ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak ci santam, waaye di nuyu it képp koo xam ni kàddu gi dana yegsi ci yow. Di ndokkeel ñëpp ci weer wu tedd wi ñu nekk, di baalu xàq ñëpp, tey baal ñëpp, tey ñaan lu ñu jaamu suñ borom mu nangul ñu ko ci daraje Cheikhul Xaddim. Ni ñu ko baaxoo, tey war a tolloog 4 fan ci weeru koor ci ama zamtashin, muy 1447 ci atum gàddaay gi, war a tolloog le 22 février 2026. Ñu ñëwaat ci bindu tay bi, sukkandikoo ko ci téereb sëñ Alxaaji Mbàkke Xaadimal Xaddim. Yàlla na ko suñ borom sàmm te wéral ko te dëgëral ko. Bindub tay bi mu tàmbalee ci waxi sëriñ bi ci ndigal yi ak tere yi. Inna akramakum indallahi atqeekum, sadaqallahu alazim. Sëriñ Tuuba xaada lahu llahu maxtaara lahu nee na yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na juróomi ponk lislaam yi, ku leen jàpp te sellal leen, juróom-ñaari buntu àjjana yépp danañ ko tijjil, waaye buntub juróom-ñetteel ba mënuñu ko tijji. Bi yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka waxee lii, saxaaba ya radiyallahu taala anhum dañu na ko laajal na sunu borom bunt boobu lu koy tijji, bu nu ko manee def ko, bu nu ko manul def ci lu nu man. Mu dem delli si ne leen sunu borom nee na man la ko may. Ñu ne ko bu la ko sunu borom mayee, yow dong bëgg tàbbi ca àjjana ya, bu nu la gisul ak sunuy bët, àjjana lu mu neex neex day mel ni dootul àjjana fi nun. Dimbali nu ndax sunu borom du jeexal xam-xam, nga laajal nu ko. Mu dem dellu si ne leen inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqaatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna wa'dan alayhi haqqan fi tawreeti wal injiili wal qur'aani wa man awfa bi ahdihi min Allahi fastabshiru bi bay'ikum allazi baaya'tum bihi wa zalika huwa al fawzul azim. Wér na. Foofu nag lam fay junju mooy suñu boroom moo wax ni jënd na ci way gëm ñi seeni bakkan ak seeni alal ngir lan mu warlul leen àjjana. Loolu nag day mooy jaayante. Day mel ni lii murid di def suñ diggante ak Sëñ Tuubaa, nga xam ni da ngay jaayante joxe sa bopp ba sa alal ak sa jëmm dootoo ci moom dara. Moo tax mu daanale ci fastabshiru bi bai'ikum allazi baaya'tum bihi wa zalika huwa al fawzul azim. Bég leen ci jaayante gi nga xam ne jaayante ngeen ko, ndax mooy texe gu màgg ga. Kon dafa mel ni buntub juróom-ñetteel ba loolu moo koy ibbi. Mu ne am na ku mas a ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu ne ko dama amul ndey, amuma baay, amuma nijaay, ma bëgg ñëw ci yow ngay sama ndey di sama baay di sama nijaay. Sëriñ bi ne ko boo demee nga jël ragal Yàlla def ko muy sa baay, jël jaamu Yàlla def ko muy sa ndey, jël liggéey def ko muy sa nijaay. Boo ko defee danañu la mën a wuutu ci ñett yooyu, waaye ñàkk ñett yooyu jarul toogi ko fi.
Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa woote ba ñu daje, mu ne: xam ngeen lu ma leen di doyee? Ñu ne ko déedéet. Mu ne bëgg ngeen jaamu Yàlla. Moo xam ngeen lu tax ma bëgg ngeen jaamu Yàlla sunu borom? Ñu ne ko déedéet. Mu ne jaam bi sunu borom bind, baaxal ko ci coobareem, nga ànd ak moom ca biir mbaaxam nga ba yegg ci loo xam ni dala ko digal wala mu tere la ko, nga ni naa ko woyofal ndax baaxug diw mi, ndax mbaaxug diw mi ma àndal, fob baaxug diw foye nguurug Yàlla. Yàlla du nangu, diw du nangu. Wér na lool. Kon dañuy yemandi foofu ba subaak jàmm incha allah, ñu ñëw ci bind bi ci topp. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.